Waaw, mi ngi noonu sama gars yi. Tidiane Faye numéro 2, Kabal gi. Tidiane Faye numéro 2 moo jógee écurie Rebeuss, mi ngi noonu. Kabal gi moo jógee écurie Yoff, mi ngi noonu. Kabal gi moo jógee écurie Yoff. Tidiane Faye numéro 2. Tidiane Faye numéro 2 mi ngi noonu. Tidiane Faye 2. Tidiane Faye 2. Kabal gi booboy troisième combat de la soirée. Arbitre bi sifflé na, génn na seen diggante. Troisième combat de la soirée. Tidiane Faye 2, Kabal gi. Kabal gi, Tidiane Faye numéro 2. Arbitre bi sifflé na, génn na seen diggante. Ñu ngi lewtoo. Waaw, Kabal gi moo ngeem lu weex. Tidiane Faye moom moo ngeem lu rouge am lu ñuul. Tidiane Faye 2, Kabal gi. Attention. Kabal gi, Tidiane Faye 2. Kabal gi bu écurie Yoff. Tidiane Faye numéro 2 jógee écurie Rebeuss. Booboy troisième combat de la soirée sama gars yi, tey le dimanche 20 février 2022. Ñoo ngi au stade Iba Mar Diop, le promoteur Fallou Ndiaye à la tête de la structure Ndiaye Production moo organisé. Waaw, attention, rofoon nañu, rofoon nañu. Tidiane Faye jëli na ko, Tidiane Faye jëli na ko, Tidiane Faye numéro 2 jëli na ko. Waaw, Tidiane Faye 2 jëli na ko. Waaw, Tidiane Faye numéro 2, Kabal gi rofoon nañu. Attention, mi koy jéem a jongle, baaxul. Tidiane Faye bëggoon na ko jongle léegi waaye baaxul. Attention Kabal gi, attention, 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 jël am na. Tidiane Faye 2 daan na ko, Tidiane Faye 2 daan na ko, Tidiane Faye 2 daan na ko, Tidiane Faye 2 daan na Kabal gi. Tidiane Faye numéro 2 daan na ko, Tidiane Faye numéro 2 daan na Kabal gi. Jëlal loolu, jëlal le poulain de Cheikh Diaw, jëlal le poulain de Cheikh Diaw. Tidiane Faye numéro 2 daan na Kabal gi, jël bu rëy, jël bu leer, jël bu amul benn werante. Tidiane Faye numéro 2 daan na ko, Tidiane Faye numéro 2 daan na ko, Tidiane Faye numéro 2 daan na Kabal gi. Le poulain de Cheikh Diaw bëre na bëre bi, daan na jël bu rëy, daan na jël bu leer, daan na jël bu amul benn werante, jël bu amul benn werante. Mi ngi noonu, wane na boppam, wane na boppam, def na maninam. Tidiane Faye numéro 2 daan na ko, Tidiane Faye numéro 2 daan na Kabal gi. Le poulain de Cheikh Diaw bëre na bëre bi, daan na jël bu rëy sama gars yi. Booboo nekkoon troisième combat de la soirée, troisième bi vainqueur de la soirée, Tidiane Faye numéro 2, écurie Rebeuss. Tidiane Faye bëggoon na ko jongle léegi waaye baaxul. Attention Kabal gi, attention, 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 jël am na. Tidiane Faye 2 daan na ko, Tidiane Faye 2 daan na ko, Tidiane Faye 2 daan na ko, Tidiane Faye 2 daan na Kabal gi. Tidiane Faye numéro 2 daan na ko, Tidiane Faye numéro 2 daan na Kabal gi. Jëlal loolu, jëlal le poulain de Cheikh Diaw, jëlal le poulain de Cheikh Diaw. Tidiane Faye numéro 2 daan na Kabal gi, jël bu rëy, jël bu leer, jël bu amul benn werante.